Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkal ñëpp, di baax baalu àq ñëpp. Ah, gars yi, xam naa tey ni ko Moustapha waxee, dañoo daw, waaye ku daw nag ñu dabi la. Xam naa man sax tey xaw naa am tuuti problème, ndax Yàlla xam ne maag ñëpp a bokk problème fi mu toll, maag ñëpp a bokk feebar, ndax lii yëpp ay point la, te bu ma ci jëloon sax mën na def weer. Dama xamul na nuñ koy def. Ah, xam naa ñu njëkkee question bi rek. Xam naa man moom tey dama leen a yërëm, tey benn question rek laa am, ndax xam nga dañu ne roox, maanaam ci dimension spirituelle. Xëy na sax question bi dina xaw a dellu ci question bu ñëwoon ci première semaine bi ci dimension physique bi. Man damay laajte mbaraan bi roox di mbaraan, noo leen ko déggee? Man loolu laay laajte, ndax xam nga dañ tudd cadre spiritualité, waaye xam nga dafa am ñett yu jar a bàyyi xel. Xam nga dañuy wax spirituel, dañuy wax religion, dañuy wax mystique, et pourtant c'est trois domaines complètement différents. Xam nga sax baatu école bi ñu tudd lu jaral leeral la, ndax xam nga benn école la, waaye ñetti directeur la. Benn école la, waaye ñetti directeur la. École bi, directeur bi muy suñu borom maalikul mulk. Kuy buur mooy sa buur, kuy njiit mooy sa njiit, ku raw moo la raw. Kon nag bu ñuy tànn directeur, moom rek la mën a doon, wala boog ñetti, benn directeur ak ñetti censeur. Boog dama jaawale baat yi, ndax censeur yi ñooy joxe programme yi, waaye programme yi bu ko directeur yi approuvé wul du jàll. Te moom ñetti programme la approuvé, muy judaïsme, christianisme ak islam. Waaye ay programme complémentaire lañu, ndax tey nit boo bëggoon xëy xëy rek ne da ngay dem classe sixième commencé jàng, di nga sonn, ndax boobu fekk ni jàngagoo lire, jàngagoo compter, jàngagoo loolu yëpp. Kon pour nga mën a ñëw dabe niveau bi day jafe. Moo tax foog nga jaar ci niveau élémentaire, niveau maternel, ñu jàngale les bases, jàng lire, jàng bind, et cetera. Ci waxin boo weesoo loolu, ñëw dugg ci cycle primaire. Ci cycle maternel bi xëy na jàngal nañ la lu tax nga mën a tàggat sa yaram, maîtriser ko, xool noo ko contrôler. Waaye ci deuxième cycle bi, cycle primaire bi, ñu jàngal la nag léegi nooy najee sa xel ba contrôle bi du la rëcc. Moo tax boo seetloo christianisme, lu ñu lay wax, buy la mbéjee fii, joxel bii, ndax nga bañ a topp rek réaction. Ndax xam nga dafa am action, am réaction. Réaction animal la ko moom, nit moomu ko, masaak boroom kilifa. Ndax réaction mooy nit def wala wax nga teg ci sa bos te xalaatoo. Waaye action boo gis, information ko lal, analyse ko lal, décision ko lal. Kon nag foofu du mouvement bu extérieur jëm lu intérieur, du lu keneen def mu ñëw agir ci yow ba ngay def réaction. Déedéet, yaa jot information, togg ko, xalaat ko, gis ni lii moo war, nga doogay jóg def. Loolu mooy cycle primaire bi.
Cycle secondaire bi ak cycle universitaire bi, ndax Yàlla nee na dootul wàcce yonent. Kon nag ñaar yëpp lay boole def benn. Waaye xam nga différence bi fenn la nekk. Yàlla dafa am pédagogie. Bu diine gi ñëwee, tàggatal la sa ruux, jàngal la sa borom, booy jëflanteeg moom nii ak nii ak nii la. Boo doxalee nii mu defal la sutura, fayal la àjjana. Boo doxalee nii, ah, dina la sanctionner safara. Loolu mooy cycle secondaire bi. Waaye comme ni ma ne dafa am pédagogie, xam nga ko jàng ba àgg fenn fii, il faut mu spécialisation. Pour yéen tarixa yi pour lan la? Bu ñu nee club, mais club bu nekk ak domaine am, club bu nekk ak domaine am, club bu nekk ak objectif am, club bu nekk ak formation am. Mais gis na club bu nekk dafa am certificat d'authenticité am. Moo tax di ko oustaz indee léegi, bu fekkee dëppoowul ak charia, dëppoowul ak sunna, coow rek la, waaye du tarixa. Lu jar a bàyyi xel la. Gis nga nit du dangay tànn sa dëgg, ndax dëgg bi Yàlla xas ba teg, boo ci d'accord am na, boo ci d'accordul am na. Kon nag ànd ci da noppal sa bopp, loolu rek a ci nekk. Waaye ni ko benn mbokk posé, c'est vrai, ku mu neex nga bañ a jàngi, d'accord. Tey jii ni mu ko indee ci exemple am aéroport, waaw dëgg la, bu la neexee nga xëy na da ngay dem France, jël say tànk dox di dem, waaye billaay balaa ngaa sore di nga crampe de, balaa ngaa sore di nga crampe, di nga ñaq, di nga xiif. Bu dee njaayeen nga moom di nga toog, bu dee njóobeen nga moom xaw ma da ngay xëm, xaw ma nooy def. Waaye nga ne da ngay dox di dem, ba xam-xam nga yoon bi. Boo xamee yoon bi, est-ce que am nga condition bi? Boo amee condition bi, la lay lor ci yoon bi, est-ce que préparé nga ko? Boo àggee, est-ce que am nga visa boo duggee? Boo amee visa boo duggee, est-ce que am nga loo dundee? Loolu yëpp ay question la. Kon nag dëgg la, ku mu neex nga dem xooli noo def, ku mu neex nga jéem a créer sa école, amoo certificat, amoo dara, doo sori. Kon nag li gën, dugg ci école ba ñu former la, nga mat li nga war a mat. Boo paree nga xool ci club yi ban moo la ci doy, ban moo ci dëppoo ak say instrument, ban moo ci dëppoo ak sa mission, nga adhéré. Boo adhéré nga spécialisé wu, boo spécialisé wu da nga am njëriñ. Ndax bu leen kenn nax, école yëpp am test. Différence bi mooy Yàlla daf lay natt ba pare doog lay wax lan nga waroon a jàng. Lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Ah, xam nga ñoo ngi tudd baatu kilifa. Foofu sax li ñu ci góor gi jàngal moo ñu ci doy, ndax dañ ci waxtaan ak moom, mu ne ñu baatu kilifa ci wolof ñaari baat lañ boole, muy baatu mukallaf ak baatu xalifa. Mukallaf mooy ki matal devoiram ci pénc ak ci ay moroomam. Kon ci zahir am na certification yi, am na compétence yi, am na diplôme yi, te am na seede yi. Xalifa mooy ki nga xam ne Yàlla ko tànnal boppam, ndax gis ci moom yitte gu tax mu mën a def ci moom li muy def ci moom. Kon nag ci wàll boobu aussi am na certification, am na diplôme am na seedeem. Ki matal ñaari yi mooy kilifa. Waaye comme dañuy nekk ci penc wolof, te penc wolof moom da nga dul xam, xam naa ndogo yee xaw la yolom yenn saay, ndax kilifa ñoom nee nañ koo xam ne fu ñu dem ñu tudd la rek kilifa nga, te loolu musiba mënu koo weesu. Koo xam ni poche yi diis na, te boo seetee ba seet li leen di daal leen la, poche bu xóot, loxo yi gàtt, ndax seen bopp rek lañ ci seet. Yooyu nattu mënu ko weesu. Kon nag balaa ñoo waxati kilifa te ñu koo seet.
Ndax xanaa xamoon ni tuddee nit lu mu doonul, loolu loyer bu Yàlla di laajte la. Loolu loyer bu Yàlla di laajte la, ndax Yàlla moom tur yëpp. Balaa nga jël tur di moomale sa bopp, xamal ba xam tollu nga fa am déet. Gis nga mooy li oustaz di indi léegi. Am na ñoo xam ne balaa sax ñu tiddi téere Alxuraan di ko jàng, dañuy laajte ndigal. Li tax ñuy laajte ndigal, c'est parce que téere bi boo koy ubbi dina laaj nom d'utilisateur, dina laaj mot de passe. Bu la ko laajee nag, sa bos tolloowul ak li nga soxla, di nga découragé. Boo découragé nag, ah, ci la erreur yi di dugg. Ndax li nga xam ni xëy na séenoon nga fa sa bopp, gëmoon nga ni àgg nga fa, yëgoon nga ni foofu nga toll, et pourtant dara musula cee wóor. Ngay commencé nag di yaakaar ni bon, xëy na yow da ngaa ëpp fi nga nekk, da ngaa raw ñi la wër, te Yàlla xam ne sax yaa yow yaa demagul fenn. Moo tax ndigal lu jar a dégg la. Waaye nag ki nga xam ne Yàlla dimbali na ko mu am nom utilisateur, am mot de passe, ah, koo koy sant Yàlla. Ndax balaa moo tijji ci ko am ndigal, balaa moo tijji mbir yi fekk na ko. Ndax Alxuraan du ba nga ko tijjee ba du ba nga ko tijjee nga koy dégg, déedéet, danga koy dégg tijji ko, mu won la li tax nga dégg, nga tënk ci loolu dégg leneen. Kon nag ko am kilifa mu jox la mot de passe ak nom d'utilisateur bu raw sa niveau, nga mën ci jariñoo, santal Yàlla. Moo tax mu wax leen di da ngeen am chance, ndax Spinoza amul góor gi te yéen am ngeen góor gi. Sant Yàlla rek, ndax li nekk ci téere bi yëpp jox na leen ko. Moo tax gis nga dalay def ay ree. Waaw, maam moom du tudd aaya, waaw, maam moom du làkk arab, lu ma koy doyee. Dee dellu ci question bi ñu posé lundi ci cadre langue. Xanaa xamoo leen ni li tax ngeen mën a dégg waxtaanu góor gi moom la neex, moom moo koy décider. Ku mu bëggul nga dégg kàddoom, kàddoom nag laa wax, doo ca jot. Toogal premier rang, doo ca jot. Toogal ci watam, doo ca jot. Mérite la. Foog nga sonn li nga war a sonne, nangu li nga war a nangu. Moo tax foofu il faut que ñu def la différence entre wax ak kàddu, entre parole ak communication. Il y a une très grande différence. Ndax parole ak wax ci làmmiñ la aju, du ko weesu. Kon nag noppoo koy dégg, cerveau traité ko mu jàll. Bu ko sa capacité mentale àttanul, doo comprendre li ñuy wax. Waaye kàddu communication nag leneen la, loolu leneen la, làmmiñ yoru ko. Loolu tax nit dana toog fa mu toog, keneen toog feneen, et pourtant bu communiquer ak moom dana ko dégg. Negam di ngeen ko dégg ci seen téléphone yi, masak ci mag ñi, noonu rek la toll. Gis nga ci même cadre boobu, xam nga Moustapha nga koy posé ci zikr ak énergie wu xuruf yi, mais dégg ko jafewul. Ndax xam nga ni ma ko tuddee sànq, ñoo ngi wax dimension spirituelle, ñoo ngi wax mystique, ñoo ngi wax religion. Religion ni ma ko indee école, école bu lay jàngal teggin yi nga war a doxalee sa diggante ak sa borom, ndax bañ koo tooñ. Lu tax? Parce que objectif bi mooy ëllëgee booy neexook moom nga bañ a déraper. Moo tax charia moom bàkkaar ak tuyaaba la xam. Xaqiiqa bàkkaar bàkkaar rek la xam. Waaye fas ñaari façon bàkkaar la. Dafa am bàkkaar bi ngay yaree sa bopp, bi nga xam ne yow yaa koy def, xam ni lii kat jaaduwul sama diggante ak sama borom, ndax suñu relation li xaju si, nga dellu baalu ko wax, moom defu ko problème. Waaye dafa am loo xam ni di nga ko def, sa diine permettre na la ko, pour sa diine dina la ko exiger. Boo ko defee sa diggante ak sa borom mu jéppi la.
Gis nga, loolu spiritualité expérience la, expérience de vie la, looy dund la, lu actif la sa diggante ak sa borom. Doo ko àtte ci téere, doo ko àtte ci waxu jàmbur, danga koy àtte ci yow li nga yëg sa diggante ak sa borom. Moo tax li mbokk bi wax sànq nekkul wéralal sa ngëm, wéralal sa yëg la. Wéralal sa yëg la. Ndax xam nga dañuy wax gis-gis, wax dégg-dégg, wax yëg-yëg, waaye ñett yi yëpp dafa suufe ci nit lay am. Ruux moo mën a jàppale nit ci mu dégg, gis te yëg, ndax ñett yi yëpp ci dëgg la aju. Lu aju ci dëgg nag wér. Ci Yàlla daal lu ko neex lay def. Xam nga dafa am mbokk bu ko tudd sànq ci précognition ak prémonition. Ñoo ngi koy tudd mel ni ñu bokk lañ, waaye am na différence. Prémonition dañ la ciy jàppale, précognition yaa koy sonn. Gis nga, moo tax bu ñuy wax pôle physique, pôle mental, pôle spirituel, li ñu bëri xamul mooy pôle spirituel semaine bii physique ak mental ñoo ko moom. Xam nga lu tax précognition bu ñu koy tudd, xam ngeen lan la? Mooy sens yi ñu miin, les cinq sens, waaye dafa fekk ñu nàndal leen. Bu ñu leen nàndalee ba pare nag, mooy tax lu war a egsi danga koy sentir, danga koy dund, fekk Yàlla xam ne egseegul, ndax dafa fekk ñu rax. Mooy dégg, yëg ak gis, loolu la koy permettre. Prémonition nag dafay xaw a dellu ci cadre inspiration, ndax lu ñu lay baaxee la, lu ñu lay baaxee la. Mais nag inspiration boobu dafa bëri ay façon, ndax art ci inspiration lay dugg, gént ci inspiration lay dugg, musique ci inspiration lay dugg, tableau d'art yi ñuy tudd sànq ci inspiration lay dugg. Wax ji nag mooy, gis nga, yooyu yëpp ay message la. Dafa fekk ni dafa am benn récepteur spécifique bu ko moom. Moo tax moom bu ko gisee, soit dina gis, baa mu dégg, baa mu yëg. C'est aussi simple que ça. Keneen ku ko gis nag dana ne: ah, way bii dee neex na, tableau bii dee rafet na, nangam ak nangam. Waaye ñoom moomuñu ko, kon mënuñ ko dégg, mënuñ ko gis, mënuñ ko yëg. Noonu rek la toll. Sànq ñoo ngi indi cadre mort imminente bi ñuy tudd, waaye man duma laajte loolu. Day duggaale sax ci dëj mi ñuy tudd sànq. Balaa sax ñuy àgg ci cadre dëj, man li may laajte mooy, waxuma ki gaañu ñu suul, man ki may laajte mooy ki nga xam ne guddi gu mu tëdd ci kaw lalam fa la bakkanam di yam, et pourtant fa fajar jotee bakkanam dellu si, mu jógaat doxi soxlaam ni ñëpp. Léegi kooku moom ban aaya lañ koy jàngal? Parce que xam nga dafa bëri lu nit ñi bàyyiwul xel. Aaya bi ñu tudd, néew bi moomu ko, dëj bi ci boppam néew bi moomu ko, dee na ba pare, nit ñi ñoo ko moom. Nit ñi ñi fi des ñoo moom dëj gi. Li tax nag ñu moom dëj gi, seen caay-caayu bopp la, ndax mën a defal seen bopp, mën a sentir ni wax dëgg neex Yàlla nit ki bon, comme defal nañ ko lii yëpp, jël nañ ko suul ko, ñaanal nañ ko Yàlla, kon wax dëgg neex Yàlla wàccoo nañ ak moom. Bu fekkee da nga war a bàyyi ba nit ki dee nga defal ko loolu, tardé nga. Li la war sa digganteeg sa moroomu jullit, li la war sa digganteeg sa moroomu nit, ca ba muy dund nga koy tàmbalee. Ngeen di rafetoo, di rafetoo, di rafetoo, bu ku nekk nag ku jiitu sa moroom nga mën ko seede lu la wóor. Lu la wóor nag laa wax, waxuma loo sos wala looy wutee xaalis. C'est très important. Moo tax gis ngeen aaya boobu, néew gi moomu ko, ñi fi des a ko moom. Ndax ñoom it ñu bàyyi xel ni luñ fa wax, luñ fa def, Yàllaa ngi teg bët, te moom dëgg gi moom moo ko moom, xam na lépp. Kon nag il faut faire très attention. Ah, te moo ko yamale foofu, guddi na ba pare, te am na ñoo xam ne fi ñuy jëm dafa sore. Ah, xëy na sax mbir yàggul, ndax am na yeneen yoo xam ne xëy na bëggoon nañ ko indi, waaye du wees. Ay jumaa ngi fi, bu jotee rek ñu dellu si waat incha allah, àndaat koog yéen ci niñ ko àndee ci koor gi yëpp. Waaye du fa yam nag, du fa yam nag, danañ koy continuer, di ko continuer, di ko continuer ba déwén incha allah, ba fi ko mag ñi décidé ñu yamale ko foofu incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ah, de def leen nag sama question kenn tontoogu ko de. Ah, déedéet, maa lànk te ngeen may tontu. Ah ah, maa lànk. Ah, xanaa kon ñu jël ko 2 minutes rek. Xam nga pourtant indi ngeen ko sànq. Ruux, benn ruux dana yore jëmm yu bari, mais lu tax ma ne mbaraan googu, parce que mbaraan gu dagan la, mbaraan gu dagan la. Il faut que ruux xam ki muy tànn mu mën a ànd ak moom. Moo tax foofu it bu dee mbaraan gu dagan, doxaan gu dagan la. Yaram jëmm mooy doxaan ruux gi. Nu mu koy doxaanee? Ah, ni ñëpp di doxaanee, xanaa ñëw di ko wax yu neex yu mu bëgg a dégg ak di ko joxi kado. Lan la bëgg a dégg? Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lan la bëgg comme cadeau? Yitte, jëf ak dëggu. Nga koy def mu lay jege, ne ah sama waaj. Nga koy def mu lay jege, sama waaj. Nga koy def mu lay jege, sama waaj. Ah, ba farata jot, ba farata jot. Gis nga yooyoo tax dafa am yoo xam ne dafa jar a dégg, dafa am yu jar a dégg. Ndax xam nga ruux li tax loolu dagan ci wàllam mooy existence am daf ci dépendre, te mooy feebar yi Moustapha doon laajte sànq. Ruux dana feebar bu yëgee ni nit ki nekkul ca la ko war, deful la ko war, waxul la ko war, dafay feebar. Bu feebaree nag yan lay doon? Dootul gis, dootul dégg, dootul yëg. Bu ko yooyu dalee nag, niñ ko doon seetaane ci vidéo bi, papa papa day wër Yàlla, comme xam ne ni nit ki du ko jëriñ, mu dellu ca ka mu xam. Ah, waaye gisatul, déggatul, yëgatul fu mu jëm. Moo tax il faut faire très attention. Moo tax Yàlla loo gis ci mérite la koy aj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Ah, ñu ñaan bokk. Ah, xanaa ñu defaat fatiha, def juróom-ñaari xul huwallahu ahad, def falaxee ak naa salaatul fatih. Ah, ndax bu ma juumul te mooy anniversaire u soxna Astu Kan. Kon nag ñu ñaanalan ci te ñu yéene waale ko ko, ndax xam naa bés bi sax moom moo ko moom. Ah, ku ne jigéen bokkul ci mag ñi dangaa déggul. Falaa yam nag, bismillah. Amiin incha allah. Jërëjëf, merci.